Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy teg rek nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi, di nuyu tamit imam ratib Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak autorité yi nga xamee ne mooy autorité administrative yi nekk Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr ak monsieur le maire Talla Diagne ak ñi mu seqal liggéey bi yépp. Ñu amaat mbégte tey teewaat fii ci Thiénaba TV, teew fi nag war a waxtaan ak yéen ci conférence boo xam ni macha Allah ñi koy organiser yàgg nañ ko organiser. Muy ñan? Muy waa Jamiyatul Birri wal Ihsan. Mooy conférence bi nga xam ni daan nañ ko def ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye bu ñu koritee ba pare, waaye tey dañ ko xaw a pousse tuuti. Bu ñu koritee rek, dimanche ba ca njëkk ci lañ ko war a def. Yaakaar naa ni mu ngi war a tombe ak dimanche le 8 mai 2022. Kuréel googu nag nga xam ne ñoom ñoo war a organiser conférence bi te yàgg koo def, ñoom laa toogal fii, toog ak Oustaz Mohamed Alioune Guèye, mu toog sama wetu nijoor, toog tamit ak ki nga xam ne mooy Oustaz Mamor Mbeng, mu toog ci sama wetu càmmeñ. Bu ko defee ñoom la ñu war a seqal waxtaan wi nag, ñu indi ay leeral ci jëmee ko ci jataay boobu di conférence boobu. Mbooloo moomu nag, Oustaz Mamor dinañu fàttali nan la tënkewoo ak nan lay doxee ak nan la ñu dox ba tey ñu war a woote nag jëm ci conférence boobu. Bu daanelee, ñu jox Oustaz Mouhamed Alioune Guèye. Xam naa moom dina ñëw ak ñun ci thème conférence bi, dina ñëw ak ñun tamit ci kan moo koy def ak heure bi nga xamee ne moom la ñuy woo ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaar lool, di leen yëgal rek pour ñu ñëw àndandoo ci jataay boobu. Ñu jox kàddu Oustaz Mamour Mbengue.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, di sunu waajur Baye Serigne Assane Seck, mi nga xam ni moom mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu imam ratib, imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, di nuyu aussi autorité administrative yi, ku mel ni monsieur Ndiak Sarr di sunu sous-préfet ak adjoint, mais di nuyu aussi monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, di nuyu chef de quartier bi nga xam ni ci quartier bi la ñuy àddoo ngeen di teewlu, muy sunu bàyyi Khalifa Sarr mi nga xam moom mooy chef de quartier Tafsir Mame Mor Gueye. Jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Di am mbégte lool nag ci seq yéen jotaay, xam ni du yoon wu njëkk, waaye jotaay yépp rek ak déggoo ak nosewu ci communication moo ci gën di feeñ. Jamiyatul Birri wal Ihsan, bu ñu ko bëggee xamle, am mbooloo la moo xamante ne bii ay jëmm yu doon ànd ak Oustaz Alioune Guèye, di woon doomu Thiénaba, nekkoon fi di yëngatu ci wàllu jàng ak jàngalante. Xam ni dëgg la, yoroon na école, mais aussi doon na bàyyi xel ñi nga xam ni dugg école xëy na wees na ci ñoom, mu nekk këram, ñooñu di ko fa fekk, mu leen di tëral ay téere. Ñooñu nag xam ne mooy ndaw yi ko waroon, ndaw ñooñu moom ñoom ñooy Jamiyatul Birri wal Ihsan. Kon daal foofu la mbir mi soqi ko. Kon ki ko sos mooy Oustaz Alioune Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci jégal ko, dëkkal ko aljanna firdaws bi nga xam ne arashu rahman moom moo ko mbaar. Mbooloo moom, sama nijaay, xam ngeen ni seen programme bokk na ci jàngale ci fin taamoo ba léegi nii sax may wax ak yow, muy sunu siège ñu fay jàngale mooy kër Oustaz Alioune Guèye. Njàngale ma doon am ci par àllarba, gis nga ko, mooy mbooloo mi par àllarba. Mais Oustaz moom bi mu fi nekkee da doon jàngale altine, talaata, àllarba, alxamis, gis nga. Yi ci des nag mu koy génn ci dëkk bi di ko séddoo ak njaboot gi ci wàllu xam-xam. Kon mbooloo moom nga xam ni dañ leen ràññee lool ci wàllu jàng ak jàngalante, mais ràññee leen lool ci wàllu ay tour yu doon def par 15 fan ci dëkk bi, gis ngeen. Waaye nag fu jamono ñëwee rek, lu mel ni mbas jaar na fi, ñu gëj ñoo dégg, ndax boobu moom li ñëpp def la doon def mooy restons chez nous, gis nga. Waaye bi mu jugee tamit jugaat nañ incha Allah di boole di yëngatu ci l'islam, mais aussi di bàyyi xel sa localité bi nga dëkk, di bàyyi xel sa réew mi nga dëkk. Lu ñu indi rek, lu réew mi indi rek, nga xam ne lii kat lu ñëw la, da ngay ànd ak moom. Noonu la mbooloo mi def. Mbooloo mi nag, ñi ci bokk ñëpp doomu dëkk bi la.
Ndax dañ ko yemale ci dëkk bi, doomu dëkk bi ñoom ñoo ci bokk. Xam ne daanaka sa carte membre rek mooy bëgg ngaa jàng, bëgg ngaa jàngalante, ñëw bokk ci, te jëluñ ko kenn. Képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, boo ñëwee rek mooy mën nga ànd ak ñun ci boobu liggéey. Kon daal, sama nijaay, ci yooyu conférence nag ñu xamoon ñu ci, daanaka fu ñu korité ba ci suba sa, wala ñu tabaski ba ca ginnaaw suba sa, dañu daan xam ci conférence. Ren nag ñu am gan goo xamante ne bii dëgg la yàgg dafay ñëw sax, xam naa après sëriñ daara na ci dugg. Moom la ñu sedd ba toxal sunu datu conférence, war ko yóbbu ci le 8 mai 2022 incha allah, ci 17h30 ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Xam ni day daal di wan conférence bi dañuy sës ci miiru Serigne Alpha Ba, imam Alpha Ba, incha allah. Kon daal loolu la sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame. Bu ko defee nag Serigne Daara moom bu ñëwee dina jël li des ci li ñu war a xamaat lépp ci programme bi, moom dina ko mën a àggale incha allah. Bu ko defee ñi ngi wax mbokk yépp rek, ñi ngi leen ci woo, kilifa dëkk bi, rawatina waa Cekkeen ci seen branche yépp, ñetti branche Cekkeen yépp ñi ngi leen ci woo. Mënoon nañoo tudd nit par nit, waaye aussi association yi fi nekk, mouvement yi fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Moom daal képp ku ràññee kenn ci biir mbooloo mi ni ah kee day bu ma xewlee dina ron sama tànt, kooku moom na xam ni jëmm ji nga xam ni yaa ngi moom seq ngeen loolu te ci mbooloo mi la bokk, mi ngi lay woo nga ñëw wetuñu ci suñu jotaay boobu nga xamante ne bii incha allah lañ ca war a waxtaane ak ki ko war a waxtaane ak solo sa, dama koy bàyyi ak sëriñ daara Mouhamed Alioune Guèye. Kon jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sëriñ Ndiame, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne noo ngi bàyyi xel Thiénaba TV, moo xam ci biir dëkk bi la wala lu ko génn, moo xam ci biir réew mi la wala lu ko génn, ci nuyoo ni lislaam bi nga xam ni moom la Yàlla subhanahu wa taala tànnal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy baati assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu noo ngi ci jiital sunu baay Assane Seck, xalif général de Thiénaba, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi mu ànd ak wér. Naal yi nga xam ne am na ko ci dëkk bi ak njaboot gi, Yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ko ci tawfiq te lépp nekk njariñu dëkk bi ak njaboot gi. Di ko teg ci loxoom kon mu wàcce ko ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote yépp rek ak fuñ mën a féete. Noonu ko imaam Mamar waxee, Jamiyatul Birri wal Ihsaan di mbokk yi nga xam ni ñoo ànd di jàppalante ci wàllu xam-xam, jàng ak jàngale, moo xam ci tëri bind lañ koy def wala ci ay jotaay waxtaan yu ñuy amal par ay bis wala ci conférence yi nga xam ni xame nañ leen ko ci ginnaaw Tabaski, ginnaaw Korité, ñoo ñëwaat di yëgle conférence su Korité 2022. Conférence boobu yi nag, ni nga ko junjee ci njëlbeen, dañ ko yóbbu ci dimanche ji topp ci kori gi, maanaam bu ñu waree ba am semaine, tombeeg le 8 mai. Li ko waral it mooy mbokk mi nga xam ni moo war a ñëw, wax dëgg Yàlla yàgg fee ñëw it, waaye Yàlla dogal mu xaw fee géej. Biñ ko sàkkoo ci moom, mënoon naa ñëw sax bu ñu waree ba ci suba ga, waaye date bi ñu jàpp gën ca moom, nu nit nu tuxu foofa ngir tolloog lu arrangé ñëpp. Thème bi ñu war a waxtaanee ren, imam Serigne Ndiame, mooy maada nastafidu min Ramadan. Ginnaaw ci weeru koor lañ nekk nii te mu cate lool, ñu war ko génn fii ak 2 fan gën jaa bari. Ab jullit nag bu sóoboo ci lu mel ni weeru koor di 30 fan wala 29 yooyu, am na yu ko ci borom subhanahu wa taala sasoon muy ay farata ci moom, am yum ko xemmem loo woon mu war caa góorgóorlu, def ca lam man lépp, moytu lépp loo xamante ni dana ko yàqal jaamu yooyu yi ak farata ya. Bu ca jógee nag war naa gëstu ginnaaw, xool, nat, xayma. Daanaka sunu tomb waxtaan, xayma lan la jullit bi war a jariñoo ci weeru koor, loolu rek la. Bu ko defee, maada nastafidu min Ramadan, loolu lay firi, maanaam lan lañ mën a jariñoo ci koor. Loolu mooy tomb bi nga xamante nii moom la ñu war a waxtaane. Ki koy waxtaane it di mbokk, waaye di koo xamante ni ku nu xam la ci réew mi, di Cheikh Ibrahima Khalil Lo, di sunu doomi bàjjan ci mbokk, waaye di koo xamante ni miin nañ ko ci ay jotaay waxtaan fii ci Thiénaba, ci même barab bi nga xamante ni fi la war a def see waxtaan wi, ci même xeet waxtaan yi, Tabaski, Korité. Yàlla dogal ni ñëw na fi lu dul benn du ñaar, séq ak ñun ay jotaay tomb, di koo xam ne Yàlla may na ko lool ci mën a leeral, mën a jàngale, waaye mën a teg njàngale ma ci wax Yàlla ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Kon conférence baa ngi noonu yi, Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo koy def. Mi ngi koy def ci tomb lan la ñuy jariñoo ci weeru koor, dimanche le 8 mai, incha allahu rabbi, ginnaaw tàkkusaan juste, maanaam suñ jullee tàkkusaan ba pare rek, li ko tàmbalee ci 5h30, 5h30 wala 17h30 ci la waxtaan wi tàmbali, incha allahu. Bu ñuy daaneel tasanteeg timis gi di jub. Ni ko imam Mamour daan faral di waxe nag, loolu lay fàttali te ñu ngi koy waaj a miin ci suñu jotaay, mooy waxtu wi ñu wax, incha allahu rabbi, ci la ñuy door, ngir ni waxtu wi ñu bëgg a daaneel la ñuy daaneel. Kon bu fekkee ne waxtu wi jot na, Yàlla dogal ki war a def waxtaan wi ñëw toog, même bu dee moom ak ñu na fa nekk képp sax, incha allah waxtaan wi day door ngir daaneel waxtu wi mu war a daaneel, ngir ni fa muy ñibbi moom it daa xaw a sori te bëgguñu ko féetee di ko lor. Kon noo ngi woo mbokk jullit yépp ngir ñu teewe si waxtaan woowu, ñu ànd jàngat suñu bopp lan la ñuy jëriñoo ci weeru koor, ngir man koo caa jariñoo mu téye ñu ba weeru koor déwén bu ñëwatee, incha allah, ñu jëm a màngaat weer woowa. Yal na borom subhanahu wa taala def tawfiq ak taysiir, ñu àgg ci ak jàmm te doxal ko ni mu gën a rafete. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Di sant bu baax, di gërëm mbokk Thiénaba TV, ngir ni wax dëgg Yàlla day ànd ak ñun seen jotaay yépp, rawatina yooyu yi nga xam ni moom la ñuy def par Korité ak Tabaski, ak sax bañ ci dolli woon nga xam ne daanañ ko defal jigéen ñi ci biir at mi, donte 2 at yi amul ndax Covid bi fi jaaroon yi, ni ko imam Mamar waxee. Waaye lu ci nekk rek noo ngi koy ànd ak Thiénaba TV, ñu koy jël si di ko tegal mbokk jullit di ci dëkk bi, ñu koy seetaan, di ko yaatal ba mbokk yi nga xamante ni ñu ngi bitim réew, moo xam ci dëkk bi lañ dëkk, moo xam dëkk ñu fi mën caa jot. Loolu liggéey bu rëy la boo xam ni noo ngi ñaan sun borom subhanahu wa taala mu fay leen ko ak yiw bu bari te yokk leen ko seen liggéey tamit, yokk ko ci seen jëm mu di barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamour Mbeng mi njëkk a yëkkati kàddu, macha allah. Waaye jërëjëf Oustaz Mohamed Alioune, moom mi rek daaneel kàddu yi léegi. Kon mbokku téléspectateurs yi seetaan, dégg ngeen woote bi. Woote bi mooy waa Jamiyatul Birri wal Ihsan, muy mbooloo moom nga xam ni miin ngeen seenub jataay ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye bu ñu koritee ba ci suba sa. Ren nag ñu puus ko tuuti, def ko bu ñu koritee ba mu def semaine, muy dajeeg dimanche le 8 mai 2022, ca place ba ñu ko daan defee ca lañ koy defee. Heure bi dégg ngeen, jox nañ leen ko 17h30, incha allah. Fu mu jote rek conférencier bi dina ñëw toog commencé conférence bi. Ñoom nag min nañ ci ñoom li tubaab naan l'heure c'est l'heure, mais après l'heure ce n'est plus l'heure. Mooy heure bi bu jotee heure la, waaye bu ko passé rek nekkatul rendez-vous bi ñu la jox. Kon képp koo xam ne bëgg naa fekke waxtaan, door teel waxtaan wa ba ca cat la, fu mu jullee tàkkusaan rek na daal di waaxu ñëw toog ci jataay bi, déglu Oustaz Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ni moom mooy def thème bi. Kon ma fàttali leen rek di 17h30 incha allah ci la rendez-vous bi, dimanche le 8 mai 2022. Ñu àndoon ak Oustaz Mamour Mbeng, àndoon ak Oustaz Mouhamed Alioune Guèye, Moussa Ndiame Guèye moo àndoon ak Omar Fall mi nga xam ne stagiaire la, nekk caméraman fii ci Thiénaba TV, ànd ko ak Alpha Ibrahima Sarr ci technique bi. Joxante dig daje incha allah yeneen di jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.